Ñun daal benn malheur lañu am, Ousmane Sonko la tudd ba du mën lépp. Mooy malheuru Sénégal depuis 2021 ba tey jii. Ku ko wax nag mooy dëgg, ku ko waxul tamit loolu mooy dëgg. Te lu ñuy gën di dem, ñu koy gën di xam. Intérêt Sénégal ñoru ko, dundinu Sénégal ñoru ko, daray sénégalais yi ñoru ko. Li ko ñor mooy jëmmi boppam. Nan lay def ba siège bi Joomaay toog tey, nga xam ne Yàlla moo fay teg ku fa toog mu toog fa, loolu lay wër. Badou nag ku ko gëmoon laa, bëggoon ko, macha Allah, mais dama demee ba xam ne nekkul si dëgg, si laa bàyyi. Booba nag ay élection yëpp dara xewagut. Man ci mbirum Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr, man ci laa bàyyee, nekk ci li ma nekk sama liggéey. Mais teewul nag ma gëm ne buñ leen mayoon 118 ans ñu nekk ko ci réew mi tamit, duñ fi defar tali.
118 ans bari na de.
118 ans maanaam mën nañ ci yokkaat kay beneen siècle tamit encore, duñ fi def dara.